Léegi eggaleen.
Ñu déglu ko. Ñu def.
Man la Alioune Diallo, papay Omar Diallo. Waaw, xale bi fii la doon foo si buntu kër gi. Xale bi mënul réer fi, xale bi fii koñ bi fii yëpp ñëpp ko xam. Fii la doon foo si sama buntu kër, fii du dem fenn, du génn, du dem fenn. Fii la doon foo si buntu kër si weeru koor gi, le 17 avril, si biir weeru koor bi ay vers 5 heures lañ ko jël fii. Boobu ba léegi amul fu ñu duggul, amul fu ñu warul. Mais bu ñu demee nag ba fan yii passé dañoo enquête, damaa woo xale yi mu doon fool ma enquête leen, parce que boobu ba tey booy bu mu réer bu mu demee ba léegi gisuma woon ku mu enquête. Xale yi mu doon fool gisatuma si woon kenn, ma woo xale yi laaj leen. Loolu moo tax ma ne xale bi dañ ko enlevé, xale bi dañ ko enlevé. Bu ma ko laajtee xale yi, ma woo xale yi laaj leen, ñu ne ma carrément kii Omar benn tonton moo ko jël fii, moo ne ko kaay man tonton Omar laa tudd, moo ko jëlee yóbbu. Loolu daal lañ jot am ci information yi, mais def nañ déclaration police ak gendarmerie yëpp def nañ ko. Ñun daal fu mu ne nii boobu ba léegi peut-être 3 mois ci njàkkaar lañ nekk. Da nga bëggoon daal nga dimbali ñu ngir yàlla. Yaayam fu mu ne nii dafa tollu diggante, dafa sonn billaahi. Yaayam dafa sonn sonn sonn. Góor sax man mu namuñ, mais yaayam fu mu toll nii billaahi dafa sonn, ci diggante la toll. Depuis weeru koor ba léegi ñu ngi souffrir, yaayam lu metti lay dund. Dimbali ñu ngir yàlla. Affaire yi ngeen jàppale ñu rek, ñu taxaw ñu si.
Fu mu ne ñun fu nekk lañ dem, fu nekk. Mu ngi tudd Omar Diallo, mu ngi am 6 ans la am. Mu ngi dëkk Kër Massar, zone de recasement, fii lañ dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo, mais munu fee réer. Mun na wax, xam na sama numéro téléphone.
Yaa kii muumin la, 6 ans la am.
Ndeysaan.
Koor gi ba tey yaayam ak papa ji wër nañ ba sonn.
Metti na de.
Nit du nekk ci jaaxle nga mel ne ku koy yedd, mais nañu gën a yokk surveillance bi ci xale yi. Nañu gën a yokk surveillance bi ci xale yi. C'est comme biñ ma waxee ne ma bébé Aïda dañu ko jël, ñu ne 18 mois la am.
Négligence.
Ma ne leen bon am na ci de, parce que ki jël fekk doomu jàmbur moom, doomu jàmbur boo ko fekkoon ci rond point Sandaga mu tege sax waroo ko laal. Xëy na xale bi 18 ans nu mu mën a muccee ci ginnaaw ndeyam ba nit di ko 18 mois plutôt ba nit di ko gàdd du yóbbu. Nañu gën a.
Kon càggante am na ci.
Bu rëy sax kay. Sant yàlla nag ba mu feeñee. Et j'espère que dootu leen dalaat. Nañu téye suñu doom yi.
Càggante dëgg la.
Nañu téye xale xamulul boppam dara. Nañu téye suñu doom yi.
Déedéet, dëgg la de.
Ñu fu ñu jëm.
Natt wala ñu jëm fële ca Caaroy.
Lan?
Natt. Taw si bii di waaj ñëw. Njaay gaay natt yow nattu clando maan yi. Natt ba war a tegg dem julli ji.
Non attends, clando maan yi mooy ñu yor clando.
Waaw.
Noo doon natt.
Waaw.
D'accord.
Waa ji ne foofu natt bi.
Ki yor natt bi.
Waaw.
Ñaata la?
1 million et quelque daal. Léegi la ca des la leen jox 400 000, séddale leen ku nekk am 25 000.
Léegi mu ne leneen fu mu dugg.
Waa ji woo naa ko tey soo mun ma tegal.
Mu ne nga teg élément.
Ragalul de.
Du ragal.
Du ragal de. Tegal.
Dama ko woo expliqué ko mun ma waaw léegi nag ma ne ko dañ doon mu sa version mun ma tegal.
Mais jox na leen 25 000 ku ne.
Waa ji wax na jox na leen 25 000.
Da leen avance.
Ñu déglu.
Daa am ku ñu dénkoon si natt poste Thiaroye yi. Depuis daaw ba ren natt bi mu ngi war a nekk si maanaam 2 millions yi manqué 100 000 daal. Te natt bi nag wax dëgg yàlla ay kilifa ak seqoon ay xale yi nga xam ne nii bañ takkee jabar daaw la ak ñu xale yoo xam ne ak mag ñoo xam ne nii wala wax dëgg yàlla si natt bi leen yaakaaroon xaru tabaski ak ñi yaakaar si ñaw ñi yaakaar si lu ne. Même boo joxee téer bi sax amagoo loo ko fayee, même boo yaakaaree xar nee nga borom xar temps te amagoo loo ko fayee nga yaakaar ko si natt bi. Ni ki tey ji daal lañ tas natt bi ki ñu ko xam ne moom lañ dénkoon natt bi muy góor a baax dëkk sa Touba Sexaw ga, moom lañ ko dénkoon fii si Dakar Poste Thiaroye. Poste Thiaroye waaw, moom lañ ko dénkoon fii si Dakar Poste Thiaroye. Mu lekk xaalis bi 1 million 500 daal la lekk, mu des 400 000. 400 000 yi bañ ko séddalee yaakaar naa ku ne 25 000 la xaw ma. Kenn xamul oto la ko jënde, safaru kalandoo la, kenn xamul lu mu laajte nan, mais nee nañ oto bu mu yor moomu ko jënd ko, mu ngi werse ba tey. Mais nag amaguñ ci lu ñu leer, ñu mun koo bàyyi xel bu baax si natt garage yi, surtout ci nan kalandoo yu mel ni ñun. Waaw, na nekk na loo xam ne ni métti na ba si kanamu yàlla. Man ni may waxe yow nii sax mënuma sax wax bu baax ndax naqaru xol. Matagul 5 mois ba ma takkee soxna ak léegi, te yaakaaroon naa si natt bi loo xamante ni dinaa si mën a defal loo xamante ni su ma tabaski jee dinaa ñemee dem këram. Mais ni may waxe yow wala naa si du ma tabaski ji, Ndakaaru Njaay laay tabaskee ren, te su ma demul moom moo ko waral. Te ñeneen ak ñeneen ay nit ñu ngi si garage bi duñ dem julli ji ndax lu ko waral natt boobu mu lekk. Góor a ba Poste Thiaroye.
Nii da la demee yow.
Cey.
Waa ji nag nee ren du tabaski ji.
Mais man natt ci ay jigéen laa ko gënoon a miin de Mohamed wala.
Waaw, ñoo ko doon en fait ci lañ ko gën a xamee. Ci lañ ko gën a xamee, mais xam nga boo nekkee ci benn barab comme garage bi, ngeen gis ne par exemple am na benn projet bu ngeen mën a teg. Ah, da ngeen koy teg. Problème bi kay mooy ndax ñi ngeen koy séqal yéen a yam. Kon nag fi mu ne réew mi xaalis da leen a jaral lu nekk.
Dëgg la.
Kals ñaar yi seetlu naa ko, góor ñaa ngi ñaan ndax coono àdduna.
Wallaahi.
Nit ñi gëmatuñu yàlla ndax alalu àdduna.
Est-ce que maanaam répété li nga wax nii Mohamed.
Ma ne gor yaa ngi ñaan coono àdduna.
Ndax.
Nit ñi gëmatuñu yàlla ndax alalu àdduna.
Est-ce que.
Dañoo nañu delloo si suñu xel yi.
Waaw, parce que alal day wàññi, bëgg alal day wàññi ngëm-ngëm.
Nañu delloo si suñu xel yi.
Dëgg la de.
Déggal, déggal, déggal.
Bu ngeen ko mayee bañ nag mu soppi ko musique gu démb.
Déggal.
Waaw.
Ah, mooy natt yi.
Déggal.
De benn natt laa bokkoon dootu ñaar natt ba léegi chaque jour ma natt musuma teggi.
Waaw.
Ba tey jii nii.
Du ma leen xam ne ko yoroon natt bi.
Mais xam nga natt lu ci
En tout cas daal benn maire bu nekk ngaabu la daal. Man ma leen wax ku ko yor nag.
natt moom li ci natt li ci gën a neex mooy nga teggi bàyyi.
Te kon da ngay mujjee teggi xanaa.
Waaw, boo teggee bàyyi.
Fuñ jëm feneen.
Njaay, waa ji day alerté. Moom it daf ne li ko jaaxal ci kaaw ñiy réer. Comme ñaan mag bu am 20 ans, mag bu am 25 ans. Moom jàpp na ne xam na lu tax, ndax am na lu mu dund diggante Dakar ak Mbour.
Moom waa ji.
Waaw.
Lu mu dund lu mel na.
Genre jël oto transport, ñu drogué ko ci oto bi.
Ah.
Ñu drogué ko ci oto bi ba mu ne tëll.
Oto bi mu dugg lañ ko drogué.
Gars yi dugg ak moom ci mboy bi.
Góor la.
Waaw. Mais système ba mu def ba gars yi wàccee kook mandi fam ak yooyu noonu. Expliqué na lépp.
Mais comment dina war a mel Kalz?
Ah, xanaa di tërëf tërëf fekk jaxe jaye jeex.
Da ngay déglu son Maodo Jabate bi di nga xam.
Mais non, ma xëy na mandi dafa am ñaari xeet. Am na ñu ñuy doroge nga mandi tàggale ko sa sago.
Waaw.
Ak mandi bi nga xam ne xëy na yaa koy sabablu sa bopp, mooy gis sàngara naan ko.
Waaw.
Mbaa nga logi pion.
Waaw.
Mbaa nga jam, mbaa nga doroge.
Waaw.
Mais am na mandi yoo xamante ne nii nit moo la koy piéger defal la ko. Ñaaraam de.
Waaw, non, bokkul.
Ñaaraam de. Des fois nit waaw, mais xam nga bi nga sababluwul sa bopp, ñu jël maanaam dara dugalal la ko ci verre, nga naan ko mbaa ñu piqûre la ko, xam nga loolu pour nga tàqali ko sa
Mais bu mu ci mën di doon daal da ngay tàggoog sa sago.
Du sa tayeef moom.
du sa tayeef. Voilà, boobu sax su ma juumul ko miinuma trop ci mbiru lislaam ak diine ak yooyu, mais su ma juumul boobu moom toppewuñ la ci dara ndax tayoo ko.
Ku la ko say toppe?
Ah, moom laa lay wax nag, moo tax man la dafa am ñaar: ki ko tay di ko def ak ki nga xam ne tayu ko dañ ko ko def.
Kii essayé nag.
Essayé daa bëgg a xam nu mu mel.
Ñu dem.
Ñu déglu.
Dëkk bi am na ay gars yu doy waar yu fi nekk. Man lii ma lay wax nii, man maa ko dund. Fii ci sédiment bi, mooy péage bi. Man maa dugg ci benn oto pour dem Mbuur. Oto bi sax boo xoolee gars yi dañ lay ootal, dafa mel ni ku ñu ootal, ndax dugg na ci affaire bi lu yàgg, ci oto bi, ci péage bi lu yàgg, ma daw topp si. Parce que xam nga ñeneen ñi dañuy tayal, mais man dong keroog man maa dem dugg ci oto bi. Ñoom ñaar la, ñu ngi ci kanam, maa ngi si ginnaaw. Man maa fay péage bi sax keroog, maa joxe 2000 pour maay dem Mbuur. Léegi ñoom bi ñu ñëwee ba aéroport, ba ci kii bi aéroport bi, maanaam ñu jàpp am aéroport, am na ñaari voie. Am na voie boo xamante ni moo jëm ci rond point bi, jëm ci côté piste bi. Am na ci boo xamante ni beneen tali boo xamante ni ci biir àll bi la jëm, dafa dévié wu ci biir la jëm, xaw ma tali boobu pour naan la. Léegi mais avant boobu waa ji mi ngi ko laaj benn mouchoir, mu jox ko ko. Après mu ubbi benn thermos, mooy thermos yu ndaw yooyu, mu xelli loolu ñu comme genre was rek, xam nga rek comme affaire xalaatuma ko. Ay ñoom boo leen gisee dañoo civilisé, doo leen ko sax foogee, ay nit ñu civilisé sax. Léegi ci la xellee ci benn cache à jeter bu ndaw, chauffeur bi moo ma jox ni ma jàmbaar am waay, ma daal di jël. Sama xel sax xaw naa dute, mais man daa ma ne non, ah man daal affaire góor la, te tamit yaakaar naa ne ñi daal yaakaaruma ne ay def ko du ñaawteef lañ. Ci laa naan affaire même pas 5 minutes, sama yax yi commencé dépiécé wu, man ma mel ni ku àddunaam tukki, mënatuma dara dara dara. Mais nag maa ngi takk sumay noir fumé ba pare. Oto bi xam nga ci am na ay poignée ci kaw fi ngay jàppandu, maa ngi jàppandu foofu. Chauffeur bi bu dawalee tuuti rek xool rétroviseur bi, mais maa ngi ne fixé benn place rek di ko xool. Nelaw ma nag, mais sama bët yi ñu ngi xef, ñu ngi damm ko xool, mais ma forcé ko rek, defuma benn réaction nag, ma toog. Après ñoom ci lañ dévier jaar ci àll bi. Bu ñu dawee tuuti taxaw ay 5 minutes, woote wooteelu téléphone juste rek pour xaar ma nelaw. Ma di leen xool rek, ñu avancé waat. Bu ñu dawaatee lu tollook ay 50 mètres yooyu, taxawaat, defaat la même chose, woote wooteelu. Ma ne parce que xam naa ne dañ ma xaw a bàyyi xel que ni man li tax ma naan affaire bi te daanuwuma, nelawuma. Waaw, ñu may sous-estimé quoi, di xool ndax man mii man dinaa wala man diwuma. Te instant boobu moom yàlla xam na ne bu ñu ubboon buntu bi ma daan. Dem naa ba instant boo xamante ni dama jékki-jékki daal ni Serigne Touba, parce que booba tiit naa, mais waxuma leen ni dama tiit, waxuma leen dara, ñemewuñ maa attaqué nag. Ñu taxaw presque ay 20 minutes, 30 minutes, ñu def ko ci tali boobu noonu ci biir. Après lañ jékki-jékki génn wër rond point aéroport bi, door a dem national nag. Ci laa santaat sama borom, daal di féex, sama xel mi delsi. Mais teewul ba tey affaire yi daf maa dal. Ñu ñëw ba croisement Saly, ci xam nga fi police bi taxaw ci station bi noonu. Man bi may wàcc ñoom.
Seen porte, pour te dire, ñoom ñoo ko tëjal seen bopp. Xaaruñu sax maanaam ma tëjal leen porte bi, dañu yaakaar ni dama leen boole, parce que boobu man taluma leen. Man dama wàccee tërëf mel ni ku mu man di tartari, dem ci taabalu ndekki bi toog foofu. Toog naa fa pendant 40 minutes, mënumaa jóg. Jour boobu bi ma demee sànce, Yàlla xam na ni liggéeyu ma, dama yendoo nelaw, suma bëti xonk cur. Ma wax sama waajo, mu ne ma: "Yow saa tudd santal Yàlla, yow am nga mille chance." Te man li ma jaaxal, man ay jamono dama daan dégg ñu naan diw dafa réer, diw dafa réer, am na ay pa yoo ay wala ay 20 ans, 30 ans, 40 ans. Man maanaam mag nan la mën a réeree? Mais lii bi ma arrivé laa xam ni képp ku réerati, mag mu réerati, wallaahi dematoo sa coobare bopp, dafa am lu tax ñu yóbbu la. Te ñii ñi ngi ci dëkk bi te war nañ ci bàyyi xel. Ñii ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi sàcc nit ñi. Te képp ku duggati ci oto ñu jox la lekk mbaa naan lu mu mën a doon, parfum sax bu ko laal lu ne, parce que gars yi dañoo doy waar. Mën nañu laa jël pompe la, wala nga lekk wala nga naan nelaw ko. Mën nañ ma def. Man nag Yàlla ma suturaal, nelaw ma, dama dëgërlu rek nag par takk sama fit. Waxuma leen benn yoon fu ngeen ma jëme, néew ma leen fu ngeen ma jëme, néew ma leen fi ngeen di jaar lan la, néew ma lu leen def. Dama ne këj di leen xool rek comme soldat bu taxaw. Loolu léegi nag loolu moo tax ñemewuñ ma attaqué. Waaw, mais chauffeur bi moom xàmmee naa ko, mais keneen ki ci des xàmmee ma ko ndax dafa takk masque. Chauffeur bi après bi ñu leeree ni cool na ba cool, ci lay door a dindi noir fumé, door takk ay verre blanc.
Xalaat du yaa dégg da Njaay.
Bu baax kay.
Réew mi lu ne am na fi.
Ci Yàlla.
Mais li mu mujjee daaneel nag lu jar a bàyyi xel. Maanaam boo duggee ci auto transport en commun wala nga nekk ci ay nit ñoo xam ne xamoo leen, lañ lay jox nga di ko lekk dee ko seet, parce que biir amul kubéer te nit ñi dañoo saay-saay.
Dëgg la.
Njaay, mos ngaa jëlee bus Dakar jëm Richard Toll?
Richard Toll mosuma ma faa jotee.
Mos naa ko jël de Njaay. Xam nga am na dëkk bu nekk am na yu ñuy jaay jëkk yi beñe moo fa ëpp, yi ay nen yu ñu baxal ak yooyu. Yaay, xale bu jigéen lu mu romb jëndee ko. Nen baxal xale bi jënd, beñe dugub xale bi jënd. Lu ne. Ba ñu eggee waalo day.
Waaw, baax na, baax na, merci beaucoup. Booy baax na.
Njaay, baa ma eggali.
Non, baax na, garaaw.
Waaye baa ma joxe 77 150.
baax na. Ama 77 dafa am
Maa ngi nuyu Sagna douanier. Waa ju baax.
Ah.
Sagna yaa sama sa xarit la.
Colonel Sagna la.
Laay ko ku jara nuyu la.
Wuy ma.
Sagna nit ku baax la.
Colonel Sagna
C'est un douanier.
Waa léegi Waaw, wii leen dafa am benn xewit bu Benn xewit bu am.
excellent boulot.
Ma bëgg gaa yi bàyyi ci xel.
Mooy.
Képp ku ñu woo di la may am xar, demal jëleli ko sa bopp, bu ko yónnee.
Ndax.
Dama lay woo ne la may naa la xar, demal ci diw sàngam mu jox la ko.
Waaw.
Nga tàyyeel woo Kader ne ko demal jëlali ma ko. Kader day jëm jël xar mi bu magee.
Waaw.
Mu dem
Da kay wecc, day jaar Medina.
Am na kuñ ko def koo xamante ne ji fi mu ne moog waa ji police dañ mujj.
Ña ngay jaar teg tabaski léegi mu jot.
Ah, ku ñu may xar, ki la ko may.
Demal jëli ji ko.
Yéene ak yitte jim ci am ba def ko.
Waaw.
Dem am ci yitte jooju nga dem jëli ko sa bopp.
Sagna ñu ngi koy nuyu bu baax.
Njaay dañ ma ko def Njaay.
Non.
Njaay dañ ma ko def Njaay.
Man.
Njaay dañoo dugal sama xar jox ma xaru tuuñaa daaw. Njaay xar muñ ma jox.
Xaru tuf tuf lañ la joxe.
Allo président.
Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wetale.